Réouverture des usines fermées. Am nañu 200 usines yoo xam ne Sénégal dafa tëj, yu mel ne Domitexka, yu mel ne Sosca, NTS, yooyu yëpp dañu war a fexe ba recenser leen, am un programme commun pour mën a def, mën ko ubbi. Su ko defee, suñ ko ubbee, liñ calculé mooy dina mën a créer au moins lu tolloog 200 à 250 000 emplois ci biir réew mi. Je vais interdire tout ce qui est exportation de matières premières. Ça, on va le faire. À commencer par le fëgg jaay. On va le faire.
Sénégal, souvent booy seetaan wala ngay dégg intervention yi, doo xam ban làkk la ñu miin ak ban làkk la ñu bëgg a comprendre. Tubaab, anglais, arabe, wolof, joola, alpulaar, soose, mënoo maîtriser ban làkk la Sénégalais di làkk wala lu tax mënuñu comprendre ba ci kàllaama ji ñu nàmp. Ministre bi nga xam ni moo yor lu jëm ci wàllu petites et moyennes industries, Serigne Gueye Diop, dafa wax am na ay usines yoo xam ne dañoo tëj fii Sénégal te mën a employé lu toll ci 200 ba 250 000 personnes. Usines yooyu nga xam ni li tax ñu gën a tëj, li ko sabab mooy seen matière première yi ñuy liggéeyee dañu koy importer, maanaam dañu koy jëggaani indi ko Sénégal, te bu ñu defaree ba noppi du ñu am possibilité di exporter ñoom li ñuy jaay wala li ñu fabriqué. Alors nan lay mujj def? Day mujj lépp lu ñu am ci matière première dañu koy exporter, produit fini bi ñu importer ko, te loolu du tax am réew développé. Bu ñu waxee nag loolu, ku mel ni Serigne Mboup ubbi na benn usine bu mag buy defar ay ndima. Bi mu ko ubbee, man maa jëkk a taxaw ni li koy daaneel mooy ay Sénégalais yi nga xam dañu tàmm importation ba noppi, ba tissu bu mu defar duñu ko consommer, mais tissu bi ñuy importer la ñu indi ci marché bi, imposer ko Sénégalais yi. Te bu ñu bëggee industrialiser Sénégal, nit ñi am ay liggéey, ñu jëfandikoo tissu yi ñu fiy defaree, fokk ñu dooleel usines yu mel noonu. Serigne Gueye Diop li mu wax, pour ngeen comprendre ko, daf ni au lieu ñuy jël suñu wëttéen bii ñuy bayee Sénégal di ko jaay ay tubaab, ñu koy defar ay tissu, di ko ñaw ba noppi, di ko sol ba noppi, di ñu ko jaay si waat muy produit fini, ñu koy importer ci ñoom, ñu ko indi Sénégal, ñun nañ fexe ba suñu matière première duñ ko exporter ti. Bu ko defee dafay wàññi importation bi nga xam ni kenn ëppalewu ci fëgg jaay. Bu dee ci côté tissu, dañu koy interdire carrément, interdire exportation matière première bi nga xam ne dañ koy defar ba noppi, sol ko ba noppi, indiwaat ko fii jaay ñu ko. Foog ñu aaye loolu. Mais ku am dégg-dégg xam ne xel mun na koo nangu. Waxuñu dañuy aaye ko fi indi fëgg jaay, waxuñu kenn du fi jaay fëgg jaay, waxuñu am réew aussi du importer di exporter en même temps. Mais bu fekkee suñu matière première yépp dañu koy exporter, lépp lu ñu sol lu ñu importer lay doon. Bu ñu bëggee mucc ci loolu, dañuy taxawal ay industrie yoo xamante ni bii dañuy def fabrication suñu ay matière première ba ñun tam ñu egg ci di exporter ay produits finis, ay nit di jënd ci ñun ay tissus di ko yóbbu ci seen réew. Maanaam kon dañu war a industrialiser Sénégal ba nga xam ni côté tissu dootuñu soxla ay balu fëgg jaay, parce que li ñuy importer ci ay fëgg jaay di ko indi fii, ñi ciy liggéey daañu mën a liggéey en même temps ci secteur boobu ak tissu yi nga xam ne moom la ñuy am fii. Bu fekkee da ngay dajji balu fëgg jaay, am ay sorte xale yi ci nekk, ay t-shirt, nga koy jaayee benn 1000 francs, benn 1000 francs, benn 1000 francs, ñu implanté ci sa réew ay industrie yoo xam ne daañu mën a defar même short yooyu, même t-shirt yooyu, nga mën di ko jënd en gros, yow di ko jaayaat, amul problème, parce que lépp lu ñuy fabriquer Sénégal mun nañu ko di jaay fii, te ki koy jaay di ci am bénéfice. Pourtant boo seetee ci vidéo bi daf ba mu mat sëkk, dafa wax même ci wàllu der yi nga xam ne dañu koy exporter ba noppi importer ay pochette, ay ceinture, ay sac, alors que am nañu ñoo xam ne ñu ngi koy fabriquer fii Sénégal ci ngaay. Bu ñu leen dooleelee, industrialiser seen secteur bi, ñun dootuñu exporter suñu ay matière première ba noppi di importer ay produits finis, waaye dañuy exporter ay produits finis doon made in Sénégal. Serigne Gueye Diop li mu wax, pour ngeen comprendre ko, mooy dafa bëgg Sénégal di dund made in Sénégal, made in Sénégal. Foog ngeen bàyyi wala ngeen moytandiku bu wax jibee Ñu dagg ci benn séquence bu tuuti bu tolloog 10 secondes ou 20 secondes, ñu teg ko ci seen kanam. Ngeen jël loolu def ko mu nekk benn débat bu ñu dul maîtriser. Wax leen lu ci àdduna, ban réew moo bëggut a am souveraineté ba nga xam ni lépp loo sal, moo xam tissu, moo xam leneen, foofu lañ koy defaree ci réew ma? Par exemple, tey bu fekkee da nga nekk Sénégal, nga bëgg a sol benn jàllaabi comme bii ma sol nii, nga dem Arabie Saoudite ñaw la ko fa, ñu naan la bii mooy modèle bu Palestine, bii mooy modèle bu Arabie Saoudite, bii mooy modèle bu Oman, bii mooy modèle bu Dubaï. Fii Afrique ñun am na grand boubou boo xam boo ko solee dañ naan 100% Sénégal la. Am na benn mini grand boubou boo xam boo ko solee dañ naan la bii Niger wala Nigéria. Am na noo xam boo ko solee dañ naan la yaa ngi mel ni Malien. Am na boo xam boo ko solee yaa ngi mel, dañ naan la yaa ngi mel ni Guinéen. Jëlal exemple, da ngeen di xool rencontre bi am Nations Unies, Doumbouya grand boubou bi muy sol, président bu Guinée, ak grand boubou bu Bassirou Diomaye Faye, da ngay xam ñoo bokk culture, mais bokkuñu finesse ci wàllu création, ci wàllu artisanat. Loolu nag dafay jox identité réew mi. Mais ñoom ñëpp kenn ku nekk mbubb ma nga sol, nga xam ne bi ñu ko ñëwee ba noppi, produit fini bi xam nañu ni lii Afrique lay représenté. Mais base ba muy produit, muy tissu ba nga xam ni moom la ñu ko ñawee, fan la jógee? Defaree wuñ ko Guinée, defaree wuñ ko Mali, defaree wuñ ko Sénégal, def fu ñu ko defaree. Kon ba léegi donte woon ni ci produit fini ñu ngi ñaw loo xam ne à l'étranger wala dafay symboliser Afrique, mais matière ba ñu ko defaree dañu ko importer, mu jógee à l'étranger. Alors fii Sénégal mun nañ fa am usine yuy defar ay tissus bazin boo xam ni guinéen bi soxla na ko, malien bi soxla na ko, burkinabé bi soxla na ko, nigérien bi soxla na ko, ba Afrique centrale, Cameroun, Centrafrique, Guinée équatoriale, ñépp soxla nañu tissu boobu. Mais bu fekkee Sénégal lay jógee, dina gën a yomb ci ñoom te dina permettre Sénégal muy exporter ay produits finis. Loolu la ministre bi wax ni il faut ñu fexe industrialiser Sénégal ba dootuñu exporter ay matières premières. Te loolu xel mën na koo nangu. Tey bu Sénégal doon defar 1000 tissu, mënuñoo fexe ba du am importation, muy fëgg jaay ak lu mel ni ki fëgg jaay. Mais xam ngeen ni yéen ñi may xool ci même marché bu Sénégal, fëgg jaay bi doon jóge Tugal léegi passé na Tugal. Am na ñuy importer fëgg jaay Arabie Saoudite. Jàllab yii ma sol nii, am na ñoo xam ne dañ ci indi boo xam ne ci bal lay doon par exemple. Mais suñu grand boubou dañ koy sol Arabie Saoudite, dañ koy sol faneen ak faneen, parce que sénégalais bi moo koy exporter yóbbu ko fa. Tey képp koo ñëw la woon grand boubou bu mel ni bi ñu ñëw fii Sénégal, du la ñëwal mukk bu mel noonu. Te ñun war nañu dem bay jël suñu ay grand boubou, suñu ay anango yu jekk lool, di ko proposer, di ko jaay tubaab yi ñu koy sol. Bu ñu bëggee dem nag ci boobu les concurrence, jaay suñu culture, jaay suñu cosaan, il faut que ñu nangoo garder suñu ay matières premières pour def ay fabrication yu ñuy permettre ñu mën a bokk ci concurrence bi. Parce que tey bu fekkente ni bii sa matière première dañ ko jënd ci yow njëg gu yomb, kilo 200, dem defar ci ay tissus, ñëw jaayale ko mètre 2000 francs pratiquement, booy xool boo ko ñëwee ba noppi, li nga koy jaayaat mënoo fexe ba dab bénéfice ki nga jaayoon matière première bi. Moo tax fokk ñuy jéem a comprendre bu baax wax bu jibee lan moo ko jibal, c'est-à-dire que kiy wax lan lay wax, kan lay waxal, lan la jublu ci wax ji. Yéen sama mbokk yi waa Sénégal, kenn waxu leen ni dañuy jaay, dañuy aaye njaayum fëgg jaay. Serigne Gueye waxul loolu de, waxul dañuy aaye njaayum fëgg jaay. Li muy wax ni processus la, dafay yàgg. D'ailleurs ñoom sax ministère bi génn nañu benn communiqué. Bu fekkee Serigne Mboup taxawal na usine buy defar ay tissus, am na ñeneen ñu taxawal usine buy defar ay tissus fii ci Sénégal. Ñu dem Sotiba dekkiwaat, Icotaf dekkiwaat, yeneen usine dekkiwaat, ba dootuñu importer ay tissus waaye dañuy exporter ay tissus. Commerçant bi ci nekkoon mun na continuer nekk ci wàllu importation, mais loolu mooy souveraineté te bëgg nañu yegg foofu. Tey ñaata liggéeykat ñoo doon liggéey Sotiba Simpafric? Bi mu tëjee, ñaata nit la impacté économiquement? Ñaata nit ñoo doon liggéey Icotaf? Bi mu tëjee, ñaata nit la impacté économiquement? Léegi dañu bëgg continuer ci politique bu libérale boobu.
Muy ñun suñu yoon du nekk ci industrialisation, waaye ñun daal toujours consommation, importation, consommation, importation, consommation. Ki nga xam ne tey dafa amee ay milliards di ko jëlee ci wàllu importation, bis bu ñamoon exportation, bis bu ñamoon ab dëkkam di fabriquer matière première ba nga xam ne duñ ko jaayee mais produit fini la ñuy jaay, dina xam ne même koom-koom gi mu doon am ci wàllu importation mun na ko am ci exportation, mun na ko am ci dëkkam fabriquer produit fini mu koy exporter di ko jaayee. Te bu boobaa dafay doon fierté ci moom, dafay doon yokkute ci moom, dafay doon lu muy mën di mbubboo. Tey mënuñu bokk ci wàllu benn jongante bu ñuy reconnaître ay entreprise. Xoolal tey stade bi nekk Sénégal, ay Turc ñoo ko tabax. Aéroport bu Sénégal bi yoonu tubaab nekku ci, ay naar ñoo ko commencé, ay Turc ñoo ko eggale. Groupe Ben Laden moo ko commencé, ay Turc ñoom ñoo ko eggale. Ñaata ci ay industrie, ñaata ci ay bâtiment, ñaata ci luy wane tey taaru Sénégal, ñaata ci ay infrastructure yu ñuy tabax Sénégal yoo xam ni ñi koy tabax duñu ay tubaab. Yeneen réew yu commencé ci zéro di yokk, di yéeg, di yéeg, di yéeg. Lan moo tax bu ngeen dee jënd ay marchandises di dem Turquie? Parce que fexe nañu ba garder seen matière première, di def ay fabrication, di exporter. Commerçant yi di dem Turquie di jëndi, marocains yi di dem Turquie di jëndi. Tey Maroc ci boppam mu ngi lancé wu ci wàllu industrialisation. Te tey même ci produit fini bi boo seetee wala yeneen produit jëm ci wàllu consommation ou alimentaire, lu bëri tey Maroc lay jógee, ñu koy importer, muy ñëw di concurrencer production locale ci wàllu légume, wàllu jën et cetera, wàllu clémentine ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci wàllu fruit pareil, ñun amuñu dara lu ñuy imposer à l'étranger. Mais loolu bu yàggee ñun dañuy dëkk rek ci di jënd te duñu jaay. Bu ñuy jënd te duñu jaay, di consommer te duñu produire, sa waaye fa mu ñu jëmee baaxul. Moo tax fokk ñu comprendre li ministre bi wax. Am réew benn mënut a dund te ne duma importer, fokk am lu jóge bitim réew dugg ci sa biir réew. Mais sa matière première aussi war nga fexe ba industrialiser sa dëkk ba nga xam ni lépp lu ñu fa indi itam dinañ ko fa fekk. Comme politique bi amoon Égypte, dañu daan bind boo musaan wàcc Égypte mislaka alfun, loo fi indi ci xam-xam, ci muus, ci intelligence, ci yeewu, industrie, rapidité, lu mel ni lépp loo indaale ci xam-xam rek junni yu mel ni yow ñu ngi fi. Mais Sénégal mën nañu fexe ba ñi nga xam ne dañuy importer ay tissus, bu ñu ñëwee seeni tissus lamb, parce que dañuy fekk fii ci Sénégal ay tissus yu am qualité yu gën yi ñuy importer ba dootuñu mën a jaay. Te loolu dafay wàññi importation bi. Nan la ñuy def kon? Dañuy mujj finalement di exporter ñun. Bu fekkee ñun bu ñuy importer France la ñuy jëndee wala Europe, indi ko fii Sénégal, Canada, Amérique et cetera. Waaw, ñun bu ñuy exporter kan mooy nekk suñu cible? Pourtant àdduna bi jeexul. Mun nañu am yeneen cible ci suñu ay produits, jële fi yóbbu Afrique centrale, jële fi yóbbu Éthiopie, Érythrée, yóbbu Égypte, yóbbu Tunisie, yóbbu Libye, yóbbu Tchad, yóbbu Niger, Nigéria et cetera. Kon mun nañu am ñun ay produits yoo xam ni fabrication locale lay doon, mais am qualité boo xam ni tey day mën a bokk ci li ñuy jaay à l'étranger, li ñuy consommer à l'étranger. Xoolal Sénégal tey, dañu naan la wax bi nii Côte d'Ivoire la jógee, wax bi benn la jógee, Vodine la, moo gën a cher. Waaw, nan la wax mën a jógee Bénin ëpp valeur wax bu ñu defaree Sénégal, ba kiy jaay daf koy def benn xeetu marketing pour yokk njëg gi, pour am ci bénéfice bu bëri, parce que wax bi Bénin la jógee. Kañ la benn gën a xam Sénégal tissu wax? Bi ñu tëjee Sotiba Simpafric, bi ñu tëjee Icotaf. Kañ la Côte d'Ivoire gën a xam, gën a jëkk a xam Sénégal wàllu wax ak ay Lagos? Bi ñu tëjee Sotiba Simpafric, bi ñu tëjee Icotaf. Bazin dañ koy importer Autriche, France wala fu mu mën di jógee. Ñun daal ñu nekk toujours ñoo xam ni toujours ay consommateurs yu dul produire, ay importateurs yu dul exporter. Sa waay, loolu moo war a dakk. Balaa ñu exporter, nañu jël ba doyal, comme ni gouvernement bi wax ci wàllu gerte gi. Mais bu ñu jëlee ba doyal suñu ay produits finis, fokk ñu am ay industrie yu ñu ko transformer, yu ñu ci fabriquer ay produits yeneen, jël ci ñi li ñu soxla, li ci des ñu exporter ko. Parce que bu boobaa ñun dañuy am lu ñuy jaay. Waa Sénégal tey lan lay jaay? Jaay nañu tourisme bi, doxul. Jaay nañu culture bi, doxul. Moo waxee doxul mooy li mu war a génne génnewu ko, parce que dañu ko raté. Lan la ñuy exporter kon ñun tey di ko jaay?
Bu ñu bayee suñu gerte, chinois yi ñëw jël ko, ñoom ñoo koy exporter seen bopp, am ci bénéfice. Nguur gi xeex ak politique boobu ni balaa ñu exporter ti na fekk Sénégal jël li mu soxla lépp, defar ci ay produits finis, defar ci transformation chocolat, lu ñu ci mën di defar. Mais loolu mooy dëgg. Tey bu ñu mënee am ay usines yi, képp ku nekkoon ci secteur fëgg jaay di nga ci mën a liggéey ci wàllu tissu, dina yokk xalaatkat yi, dina yokk artisans yi, surtout tailleurs yi, ñu mën a génne ay xeetu ak ay modèle ci wàllu ñawin yoo xam dana gën a développer ci Sénégal. Ndaw ñi daañu gën a jàng, daañu gën a jàng wàllu ñaw, daañu gën a jàng lépp lu jamono laaj ci wàllu ñaw, ba dootuñu jëggaani ay blouson, ay short, ay t-shirt, ay casquette. Lépp am na ñoo xam ne mën nañ ko defar, mais dafa laaj nga am matière première bi, dafa laaj nga def fabrication bi, fokk nga am industrie bu la defaral tissu bi ba noppi. Ñu indi alternative ci wàllu consommation aussi, décomplexé sénégalais yi. Bu ko defee ñun dañuy am lu doy ba dootuñ di jëggaani, mais ñun dañuy jël di jaay. Mais ki importé bu gisee lu mu exporté day gën a neex ci moom, ndax bu boobaa fiertéem lay doon, fierté réewam lay doon. Encore une fois, balaa ñu interpréter des choses wala des paroles, nañ ko dégg bu baax ba comprendre ko. Ministre bi produit fini lu jublu ci ni nañ bàyyi di ko exporter, ñu koy defar ba noppi, sol ko ba noppi, ñëw jaay si waat ñu ko, alors que ñun mun nañu ko am fii nii parce que am nañu matière première bi ba noppi. Matière première nag mënoo ko am ba noppi di jëggaani lu noppi. Kon li des mooy nga industrialiser sa dëkk ba nga xam ni li ngay bay foofu muy matière première moom ngay transformer, industrialiser ko, defar ci lépp loo soxla ci wàllu tissu ak yeneen yoo xam ni mun na dem sax ci wàllu dëkkuwaay, ay nappe de table, et cetera, et cetera. Ba ci même nappe de table, xale yi dañuy dem ci bal yi dagg fa ay tissu, ñu ñawal leen ko ay nappe, defal leen ko six morceaux ak benn nappe, ay torchon ak ay nappe, ñu koy def ci ay sachet, defar ko ba mu jekk di ko jaay. Ñu ngi liggéey di góorgóorlu. Mais imagine tey tissu yooyu fekkoonte woon ne Sénégal moo koy defar, ñu koy jaayewaat Sénégal, di ko consommer Sénégal, di ko exporter en même temps, dafay gën a rentable. Faut ñu comprendre kàddu bu jibee balaa ñu indi réponse boo xam ne xëy na duñu ko maîtriser. Jaa ngeen jëf bokki ci ànd beeg MMD Média.